Wul duñ dugg ci arène bi suñuy tëggati làmb. Loo koy moo xanaa leer na yéen ñii presse bi, journaliste yi, bu ngeen amul carte vaccinée du ngeen dugg fii naan da ngeen di reporter suñu làmb yi, ndaxte bëgg nañ koy ñëw fii rek fekk moom kooku fagaru na, xam ne kii wax dëgg Yàlla il s'est protégé déjà, aar na boppam.
Bira Sène jiite CNG bu lutte. Kon ñu waxtaanee léegi football ak élection ngir fal ki jiite Fédération sénégalaise bu football. Madi Touré nee na maître Augustin Senghor daa kon jël programme am daa di ko adapté ngir daa di ko présenté askan wi. Moom candidat du renouveau du football doon daje ak responsable club yu Ndakaaru. Ñu déglu Madi Touré.
Il faut la révision des textes. Buñ ko réviser ëllëg, man si je suis démissionnaire, damay ànd ak sama équipe. Wax naa leen ko, j'ai un programme réaliste et réalisable. Soo leen si gisee seen bopp, ñëw leen ñu liggéey le football sénégalais. Boo leen si gisul seen bopp, xool leen lu leen doy ngeen def ko et vous prenez vos responsabilités. Académie yi ngeen wax avec les clubs traditionnels. Si nous parlons du haut niveau, tout club boo xam ne nekk na première et deuxième division da nga war a am centre de formation.
Donc le haut niveau, bu ñu fa bëggee yegg, y a un chemin bu ñuy jël. Chemin boobu, bu ñu ko jëlee avec une bonne organisation, il y a pas de raison que ça ne marche pas. Lii ma leen jox nii, gëm ko moo tax ma jox leen ko, parce que mensonge baaxul, parce que nax sa bopp aussi baaxul. Et j'ai vu que Augustin tey moom moo waroon génnee programme am en premier. Ma jàng ci programme am, ñu oo ma ñu ne maa de yow da nga jël programme Augustin, mais Augustin tey sama programme la jël, adapté ko pour nax nit ñi.
Madi Touré kon dina jongante ak maître Augustin Senghor mi bëgg a wuutu boppam. Moom sax tey ci jeudi bi dina amal conférence de presse fii ci Ndakaaru ci ngoon. Moom président sortant bi kon dina présenter bilan, waaye tamit programme am ci bopp Fédération sénégalaise bu football. Ñu fàttali ni assemblée générale élective bi ñu ngi ko jàpp le 7 août ca Diamniadio. Dëmb ci mercredi bi, Ligue sénégalaise bu football professionnel fal na kon président am kii di Djibril Wade, nekk tamit président bu ñaari tali, moo wuutu kon ci toogu bi kii di Saër Seck. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, Ana Rocha lañ ci àndal.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw Thiès, Sédhiou, Kaolack, équipe bu projet Suñu Talent bi mu ngi jamono yi ca diwaanu Louga. Xam ngeen ni projet boobu li ko tax a jóg moo di fexe ba gën a fësal ndaw yi nekk ci gox-goxaatu Sénégal yi. Gannaaw sélection bi nag, dañ leen di tàggat ku si nekk ci sa domaine, moo xam musique, théâtre mbaa pecc mi. Ca Louga ñu ngi doon amal activité yi itam ca centre culturel régional bi. Dañ ci déglu directeur centre bi, Bala Ndiaye, ci micro Abraham Paul Pouy.
Sunu Talent benn projet la boo xam ne waa Goethe Institut ñoom ñoo ko organisé. Ñuy dem ci talent yi nga xam dañ nekk dans les régions. Parce que boo xoolee actuellement Sénégal am na xale yu bari yoo xam ne ci maanaam way, fecc ak théâtre am nañ talent, mais malheureusement ñëpp amuñu chance pour ñu gis leen. Donc projet bi dañuy dem dugg ci biir gox-goxaan yi, terroir yi, maanaam lépp lu fay talent ñu génn ko. Bi mu nekk première édition bi, ñu def ko en partenariat avec les centres culturels régionaux. Vraiment mu ñu def ko ci sept régions. Louga am chance aussi tamit accueillir projet bi fii, te am nañ tamit ay doomu Louga. Nga boo xoolee way bi ak fecc bi ak danse bi, mun naa la wax ni benn la, parce que bu ñuy way nit ñi dinañ fecc, mais aussi spectacle la boo xam ne dañ koy def ci kaw scène. Donc buñ nee ci kaw scène, donc musique, théâtre, danse la. Moo tax ñu jël spectacle vivant yooyu, jël ñetti discipline yooyu noonu ci première édition bi. Culture la ñu bëgg a gën a wane parce que identité dafa am solo, parce que xale bi bu taxawee ci kaw scène bi di way Amérique, war nañ xam fa la war a mën a jógee à travers colkaam, à travers li muy wax. Moo tax identité bi dafa am solo. Ñu waxoon na xale yi képp kuy def ko séeréer.
Ñoom ñoo ko daal di yëgle ni ki démb ci page Facebook officielle groupe Kassav bi. Waaye nag ba fu ñu toll nii waxuguñu ci ban bis lay doon. Jàppale ni itam cérémonie religieuse bi dinañ ko def en direct ci Facebook, waaye itam ci chaîne YouTube bu Kassav. Bu ko defee fans yi nekk ci àdduna bi yëpp mën a communier ak famille bi. Ñu ngi waajal itam benn hommage national ak i artistes yu jógee foofu ca Guadeloupe, waaye itam bitim réew. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu Ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guléet yaa ngi su ñaari néew léegi nag bi mbas mi duggee ca dëkk ba ak léegi, rawatina ak troisième vague bi, bés bu nekk danañu fa rob lu mu néew néew juróomi nit. Ba tey ca Kees, waaye ca département bu Mbour, Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne foofee ñàkkub centre de traitement épidémiologique mu di CTE moo leen sonal. Tribune wax ñu ne wax ji mooy situation bi moo ëpp loxo jamono ji. Troisième vague bi ak variant delta bi moo àndal mi ngi mel ne mawti ci kaw askan wi. Ñiy ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi, bés bu Yàlla sàkk dafay gën di yokk. Firnde li moo di 29 décès yi ñu am démb. Anki dina kay nañu delta bi ci boppam moo naqari deret te sonal lool ndaw ñi mu di jeunes yi. Docteur Ibrahima Sall di leeral ci xët mu njëkk journal bi ne malade yi ñuy yóbbu soins intensifs, bu ñu doon 100 la, 38 yépp, maanaam 38 % yi, ñoo ngi toll ci diggante 19 ans jàpp 50 ans. Professeur Xavier Guèye di infectiologue feelu ko ci xët mu njëkk Enquête ba tey di wax ne dañuy gis ay jeunes yu feebar bi dal, daaneel leen, sonal leen, faat leen te amuñu woon benn comorbidité, mu di feebar bu ñu doon sooxaale. Bu ñu soox nañu dëgg tànk yi ba mu dëgër. Dem ci Source A mi xëy di ñu jàngatal oxygène bu seer bi ni mu doon jekkalee malade Covid 19 yi ci clinique privée yi. Li mu ci gis moom Source A moo di clinique privée yi dañu doon dund ci kaw askan wi. Oxygène bi daan jar 47 000 jàpp 48 000, demoon na ba yegg ci 90 000. Maanaam 24 fan ci weeru décembre, maanaam 24 décembre, nit ñi danañu mën a tàmbali ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ministre infrastructure, transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye moo xëy di waxtaan ak waa L'Observateur. Mbir meneen mu wax ci train express régional bi moo di ticket bi 100 lay tàmbalee ba 200. Code de la route bi ak coppite yi ñu ci namm ci réewum Sénégal, fañ ko fas yéene jaar ak la ñu ciy séntu, moom Mansour Faye, jëwriñ gi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci tali bi, mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Dem beeg dikk bi ba tey, waaye gile yoon ci wàllu jaww ji, mu di transports aériens ak L'Info mi bind ne compagnie bii di Air Sénégal, tukkikat yi koy faral di jël ñu bari ci ñoom amuñu ci compagnie bi lu leen neex. Ñoo ngi ŋàññ ab liggéeyam ak i doxalinam, ndax nee nañu bu dul ay billets yu seer, di ay avion yuy tardé wala ñàkk communication. Journal bi nañu li koy firndeel moo di keroog altine, vol bi fi waroon a bàyyeekoo 16h10 dafa tardé ba minuit 45 la fu mujjee bàyyeekoo, te amuñu kenn ku leen ci indi lu leer ba ku leen ci wax lu ñu mën a dégg. Ñu wax ci li ci xët mu njëkk Les Échos. Ca Médina Fass Sicap Mbao fa la xewe, mu di benn borom boutique bu faatu ci anam yu lëndëm. Yéene kaay bi nañu moom borom boutique ba, ba mu faatoo, askan wi xaaruñu sapeur, ñoom ñoo jangti-jangtee néew bi yóbbu ko ca margo ba bëggoon koo rob, waaye bi ko police yëgee fa la rob ba yam.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndalal, ñi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu la ñu nem ak yéen ci xibaar yi. Nestir ñu defu pàttali ci la ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Pënd bi wureegul ci coow li dox diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Njiitu Avenir Communication xam ne ne mi ngi wër njiitu UMS bu yàgg ba léegi ngir jébbal ko kayit pour mu dëggal kàddu yi mu waxoon jëm ci moom, wante ba fii gisu ko fenn. Tax ba Madiambal Diagne fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu Cour suprême. Mbëggeel moo leen boole ba ca kanamu tribunal. Étudiant bi déguisé woon sol yëre jigéen pour def bakk ci place Corom, daañu ko àtte tey jii te tribunal Diourbel. Moom ak xale bu jigéen bi, altine ba léegi ñi ngi kaso. Gannaaw biñ ko dégloo démb ca gendarmerie, docteur Babacar Niang di xaar léegi li procureur di dogal ci mbiram. Njiitu clinique suma ñibbi démb këram gannaaw déglu gi. Mu nekkoon xibaar rajo, xibaar yi ci suba gi, xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon.